Cosaan TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Cosaan TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour recevoir.
Maaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safoo seetaan Cosaan TV, man la Sista Nadia ak seen émission Talent Ndaanaan. Talent Ndaanaan nag, boo ko déggee mooy képp ku am talent rek, dinaa la dalal ci sama plateau. Tey nag ma dalaloon tey Prince Jackson. Prince Jackson, nuyu nañ.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu diaspora, di nuyu adduna bi yëpp, fépp fu sénégalais nekk rek, di nuyu site bi, di nuyu borom site bi Idali, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax a baax, di nuyu siste bi Nadia, comme ni nga ko waxee rek. Bëggee nañ leen bu baax nag, bëggee nañ leen, siyaar bu baax a baax, ñaan jàmm ak salaam, jaajëf.
Doon laaj tey kuy Prince Jackson, loo ñuy tontu ak turu Prince Jackson bi, fan la jógee?
Waaw, turu Prince Jackson bi mi ngi jógee ci Michael Jackson. Mais Prince Jackson d'abord taalibe la, nekk sénégalais, ñu gën ko xam ci Massamba Sène. Prince Jackson bi nom d'artiste la, ñaari artistes yu nekkoon États-Unis entre dans les années 80, Prince ak Michael. Mu ngi mel ni tey nga naan Wally Seck Sidi Diop wala Wally Seck Youssou Ndour, c'est pas comparable parce que Youssou Ndour est unique, Youssou Ndour kese la. Mais mën nga ne Sidi Diop ak Wally Seck, jamono yooyu noonu États-Unis, ñaar ñooñu ñoo fa nekkoon, muy Prince ak Michael Prince. Donc ñoom ñaar nag ñu neex ma, seen façon musique bu muy def man moom laay def. Michael neex ma, moo tax ma tuddee sama bopp ñaari tur yooyu, Prince Jackson. Ok.
Prince Jackson, soo ñu doon wax tey sa parcours ak bi nga commencé musique, kañ la?
Waaw, man nag daanaka mun naa ne art bi ci laa juddu quoi, parce que kër Souleymane Faye laa màggee. Influence bi Souleymane Faye moom ko jox ak ay doomam, man ak doomam ñoo màggandoo, xam nga. Donc mën naa ne sama carrière yëpp daanaka musique.
Ne Wally Seck sa frère la, est-ce que réellement Wally sa frère la?
Waaw, xam nga man moom gars yi yàgg nañ dugg sama vie privée di ma sosal quoi. Man dañ ma yàgg a sosal, dañ ma yàgg a teg bët, comprendre te xaw ma lu tax loolu. Maanaam Wally man mbokkawu ma ko, parce que comme moom mbokkawu ma, man mbokkawu ma ko. Gis nga fii jàppoo neex na, mais koo ba mu dem ak i mbagam. Papa Thione mi gaañu xam na man lan la ñu bokk maag Wally, parce que dem naa fa mu ne ma yow fii nga dëkk, ne Wally kii sa frère la, jàppale ko. Yaa ngi may dégg? Man du ma sosal nit te Wally lijjantiwu ma ko. Man dama am fit, du ma sosal kenn, du ma fenal kenn. Wally ci boppam taxaw nañ man ak moom, mu ne ma yow fii nga dëkk ci kër gi fii, jàpp samay mbagg ne ma fii nga dëkk, comprendre? Mais loolu yëpp ay dóor la, du dëgg. Parce que lu tax ma ne du dëgg mooy nit ki boo nee ko fii nga dëkk te su ñëwee garde corps yi téye ko, musul dugg ci kër gi, musul lekkee ci kër gi, musu faa naanee. Peut-être Papa Thione laa fa bokkal laax lekk waxtaan quoi. Pas boo déggee may wax ci cadre dëkk nit, boo dëkkee ci kër, man ay ati at lekkee ma sax sunu kër, sama kër yaay. Man sama bopp, man maa yor sama bopp, comprendre? Parce que dama jàpp ne góor li nga am yaa koy liggéeyal sa bopp. Oto boobu avant ma ci fanaan, loolu laa doon éviter. Moo tax ma dem ne Wally jàppale ma, parce que maa ngi ci ay problème, maa ngi ci ay difficulté, sama liggéey doxatul, art bi doxul, yaa ngi dégg? Bëgg naa ku ma jàppale, jàpp ci ma clip sa son bi, yaa ngi dégg? Dama luye woon di fay par weer, donc di fay par weer 50 000 laa doon fay sama néeg ak salle de bain Ouest Foire. Ñëpp ma xam Ouest Foire, Ouest Foire ñëpp ma xam. Dama luye woon sama néeg di fay, dem ba sama liggéey doxatul, mënatuma fay néeg bi, agence génnee ma, lu ma ci mën.
Mais est-ce que Prince yow, Lan moo tax ku jóg rek ne Wally Seck?
Léegi waaw. Man di jugu.
Yow tamit ñu ngi lay invité ci plateau bu nekk, te foo toog rek ne Wally Seck sa mbokk la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Te yow ku la xool xam ne roowoo ak Wally Seck. Ku la xool ak sa ngaam yi di mel ni autoroute, mel ni goudron bu jëm Fuuta.
Non, bul, non, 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 bul xaste. Xam nga yow amoo professionnalisme. Déedéet, amoo professionnalisme. Yow yaa ngi ngande mel ni biisu.
Mais danga may
Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Doo ma njëkkantu, ëppoo ma làmmeñ. Da ngay teey, da ngay teey. Man duma ku ñuy sorxo sorxo, duma ku ñuy manqué de respect.
Mais danga may déglu.
Dama ne la yow amuloo professionnalisme, defoo école journalisme.
Mais déglu ma Prince.
Dañ la forcer rek teg la fii nii ne la non, kaay def, kaay def, kaay def plateau. Waa da ngay tey rek. Gis nga Wally, gis nga Wally, Wally, Wally moo ma la gën a xam. Yaa may dégg? Wally man munoo leen a wax a wax a wax ba su ma ko waree wax dëgg du dégg dëgg. Gis nga Macky, président Macky Sall sax, su ma waxoon loo xam ne defu ko, damay taxaw ne carrément président, li nga ma wax defoo ko. Mais bëgg nit ki doo nangu ñu wax ko dëgg. Yéen da ngeen bëgg Wally, buñ ko waxee dëgg ngeen ne non non.
Pourquoi?
Mais yow, ku la xool xam ne yow.
Man ni ma Yàlla bindee, man ni ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu.
Mandiaye Seck, ku leen xool.
Waaye Mandiaye Seck, Mandiaye Seck, Mandiaye Seck, Mandiaye Seck ak sama grand frère. Non, déglu ma, déglu ma, nuroo amul sens. Nit mën ngeen bokk ndey ak baay te du ngeen nuroo.
Mais famille Seck.
Non, man soxlawu maa nuroog Waly. Xoola, soxlawu maa nuroog Waly. Ku nekk ak li la Yàlla may. Man xoola, am na ñoo xam ne dañ ne siiw nuroog man. Yaa may dégg? Man sama bopp laa gëm, faalewu ma Waly. Yaa may dégg? Waly ak wërsëgam, man ak sama wërsëg. Su ma amee li mu am, maa koy gën a jantal fuuf, bokkuñu sax. Waly première su clip ba mi muy mel ni bëy, kenn xamul lu muy nurool. Bi mu demee ba am xaalis la changé nii, nit ñi bëgg ko.
Moo tax ngay wax.
Du benn jalousie.
Non, jalousie.
Xas nit, Sénégal dafa gaaw ci xas nit. Nit ki da ngay nekk ci ay difficulté, di nekk ci ay escalier di yéeg, ñuy ñëw di la sous-estimer, di la reetaan, di war di yàq sa der, di la sosal, di la xeeb. Looloo ma dal si Waly. Waly daf ma xeeb, Waly daf ma xeeb, Ndiaga Euro daf ma xeeb, ah Tumaani daf ma xeeb. Tumaani sax xeebu ma, parce que Tumaani li ko war def na ko. Mais Ndiaga Euro daf ma xeeb, Samba kenn Bonavita daf ma xeeb, Youssou Dieng xeebu ma, invité na ma biir néegam, ne ma dinaa la jàppale ba Sénégal yëpp xam na jàppale naa la. Youssou Dieng, te Youssou Dieng mooy directeur artistique bu Waly. Kenn gënu koo rafet xol ci ñi wër Waly, soxorul. Mais moom mënul forcer Waly, parce que Waly ak jikkoom la. Peut-être Waly moom buy def ngistal lay def, ñëpp gis, mais du def te Yàlla tax. Youssou Dieng mënu ci dara. Youssou Dieng nee na ma ñëwal ma yóbbu la ci Waly, mais ñëw nañ ba ci buntu kër gi ba léegi nii Youssou Dieng mënu ma yéegal ci kaw ma gis Waly. Su ma ñëwee Waly un an, un an de plus, musuma ñëw seen kër ba ñu considéré ma, musuma yéeg ci kaw, musuma gis Waly.
Yow, est-ce que demoo foofu noonu di def ay affaire de comédie?
Non, man ban comédie? Man du ma comédien, man je suis un artiste. Man Waly sax maa ko gën a nekk artiste, parce que ki ma kotowaayee Waly, kotowaayee ko muy Souleymane Faye. Man damaa xam musique, am respect ci musique, dund musique, sonn ci, am expérience de musique. Sama attitude, attitude original artistique la. Bokkuma ak Waly sax, maa ko gën a xam musique, dàq ko woy fuuf. Bu ma dem di wane manque wala manque de personnalité, jamais. Je suis un homme instruit. Dama fa dem wax ak moom normal, ci yar ak teggin, ci nité. Mais moom sama jëmm, comme ni nga ma xeebee rek ba may xas nan ma nii nga mel ak nii nga mel, peut-être moom loolu la gis si man ne kii est-ce que wér na sax, parce que jëmm moom ku nekk ak ni la Yàlla bindee.
Foofu noonu correct.
Yow loolu fekke woo ko, teeyal. Yow fekke woo loolu, fekke woo ko, loo fekkewul mënoo ko juger. Bul juger te fekke woo. Man j'ai des vécus.
Parce que damaa dégg nga ne soo demee foofu noonu dañ lay ree.
Non, man yàgg nañ ma ree budul foofu sax. Man yàgg naa gi dajeeg nit, peut-être mu dégg ci man ay sos wala ay xeebeel, mu may reetaan. Bëri na, parce que Sénégal fii ñëpp la ñuy reetaan fii. Sénégal fii ñëpp la ñuy toroxal, ñëpp la ñuy reetaan. Loolu la ñu Yàlla bindee, moo tax mënuñoo dem. Kenn ku ci nekk yaa ngi xeeb sa morom, yaa ngi lijjanti sa morom loo ko waxal, yaa ngi sosal sa morom. Loolu mooy Sénégal. Naa fekk bi fi nekk ak soxor bi kese moo tax avancé wuñu. Mais suñu bëggante wuñ suñu biir, maandoonte, kenn ku ci nekk bañ a lijjanti vie privée jàmbur, ku ci nekk liggéey, kon Sénégal développé na. Mais pourquoi ñu lijjantente suñu biir di sosalante? Waly man woy naa ko soo de, mais la ma ko woy, woy ko Yàlla di ko tax ma woy ko ak mbokk bu ñu bokk. Mais bu du woon loolu du ma ko sax lijjanti, te booba laa ko ba lijjanteetu ma ko. Te su ma wowoon suba suba ne ma kaay ma jàppale, ma ne ko bugguma.
Sa son boobu, est-ce que nekkul woon ay son xur dabu moo tax Waly?
Ah, xaw ma xur dab la, xaw ma du xur dab, waaye moom déglu na ko. Euro kontaan na, ñëpp a kontaan, parce que dama see woyaale Ndiaga Euro lëng ma wax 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 bu bëgg a dee, fekk li muy wax yëpp gëmu ca dara. Échangé wuñu numéro gëm boobu lañ gëj a gisee. Su ma ñëwee di wax ak moom du ma faale. Mu dig ma ne ma ñëwal sama kër ma jox la xaalis, ma ñëw fa mu may dawloo, may wax ak moom mu yëgal veeram dem, considéré wu ma, ma gedd lépp bàyyi ko, parce que man bañkat laa. Loo may jox te amul respect soxlawu ma ko. Président Macky Sall su ma woon ne ma kaay ma jox la 1 milliard te respecté wu ma, bugguma 1 milliard yooyu, parce que àdduna respect la, le respect est réciproque. Man ak koo mënti doon ci kaw suuf, bu la neexee nga laaj samay mbokk wala nga ñëw ma yóbbu la sama baay ak sama ndey, xam nañ ma ak samay mbokk. Amul ku ma yeb ci sama famille. Pourtant am na ñoo xam ne samay mbokk lañ te yéene wuñ ma réussite, buñ sañoon du ma réussir, parce que sama ni ma Yàlla bindee moo leen di déranger, parce que mënu ma jouer. Su ma la gisee dama lay respecter, presser le faux pour être le vrai du ma ko def. Voilà, loolu la.
Maa ngi for si weewu béy.
Waaw.
Ñu ne Prince dafa naqari deret.
Ah, naqari deret moom.
Parce que am na ku la hébergé woon.
Waaw.
Xuloo moo taxoon ngeen jóge, xuloo moo tax nga jóge foofu noonu.
Waaw.
Est-ce que lu nit ñi di wax dëgg la?
Waaw, xam nga boo ma hébergé, balaa may ñëw ci naqari deret bi, man dèjà taalibe laa, damay ree foo mu fekk damay reetaan. Taalibe Sëñ Tuubaa laa, Sëñ Massamba Mbàkke la ñu ma tuddee, ma jàng alxuraan. Yaa ngi dégg?
Yàlla nag mooy bindee nit nu ko neex, mais Papa Thione bu mu fi nekkee dañ ne daa naqari deret, moo tax ñu bëri mere woon ko, mais dëggu moo taxoon ñu mere ko. Mais l'essentiel que li nga wax ci naqari deret bi ak ki ma hébergé woon def, boo ma hébergé doo wër di yàq sama der naan maa la hébergé. Nit kay soo ko hébergé da nga koy traité comme sa bopp, xam nga li ma la. Mais hébergé nit ki ba pare di wër di sos naan maa ko hébergé, amul fu mu dëkk, nangam nangam, di yàq der. Mais man ba ma ko yëgee, moom mu commencé di ma lijjanti, su ma wanee ginnaaw mu may jëw ak jabaram, comprendre, di wax ay waxu waxu dof, te man wanuma ko benn manqué, benn ñàkk fayda, liggéeyi wàcc laay def. Ma ne ko saay, xaaral ma jël samay bagage génn. Moo la tax ma génn kër ga génn. Bi ma génnee, comme suñu kër dafa xat, mënu ma nekk sama kër yaay parce que sama yaay situation sant Yàlla, mais maa ko war a jàppale ci lu bëri. Du ma wéeru sama yaay may jox lekk di ma jox naan, ponkal mu toll di man maa war a yor sama bopp ci lekk ak naan di jox sama yaay am déet. Moo tax man tamit amu fu ma nekk, sama liggéey doxatul, yor naa moto di cag-cag, ñu jox ma ko may verser par mois, benn femme bu baax, maa ngi koy nuyu au passage. Mais ma dem ci oto bi tëdd, su ma yeewoo fajar nettoyer sama moto dem liggéey, su ma wàccee ñëw tëdd. Ci la ma kooku defar reportage bi, gis ne ma yow artiste nga, yow man xàmmee naa la si internet, dañ la war a defar reportage ñu jàppale la. Ñii lañ defee reportage bi. Mais Wally, man bugguma mukk naan dama mbokkoo Wally ba pare nekk ci yenn situation yi. Mais wax naa ko Youssou Dieng ne ko amaa ngi ci ay difficulté, wax naa leen ko ñoom ñëpp ñu may tànqamlu, nanguñ ma jàppale parce que bu xam nañ ne suñ ma jàppalee du siiw peut-être, wala meluma comme Baye Fall wala ma.
Thiossane TV, la télévision qui a l'habitude de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal. Thiossane TV, la chaîne qui vous parle de vous-même, parle truchement de la passé de vos ancêtres. Abonnez.